Jox naa la autorisation ndax liggéey baa ngi soog a commencé de. Suba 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 man aw ma noppalu. Quart demi finale lañ jëm. Final bi laay yóotu. Grâce à Allah. Kon nañ si àndandoo, man aw ma noppalu. Sama doom yi, suma soxna, sama jabar, ni ñu koy waxatee, suma yaay, nañ ma baal rek, li yàggul. Li yàggul, léegi mu ne incha Allahu rabbi. Bu may sonn ñoom la, ndax man bu ma demee léegi léegi léegi, billahi pare na, wallahi wa rabbul kaaba, pare naa pour obéir Allah si tous les côtés. Nañu booloo, ba ñu xool leen, ba ñu déglu leen. Man maa ngi seen ginnaaw, ndax xoolal lii nii jafe naa. Soo ba léegi yaayaa ngi fii toog di xool ndax Bamba am na si ñu ne si ginnaawam, ndax Bamba tey ji ne nan lay liggéeyee. Man nga toog ak man, dama qualifié, ma woon la lépp taxu tey nga xam secret, parce que lépp barke. Kon jërë ngeen jëf, ino mbara ini ci si Mbomba. Maa ngi santaale suma soma yi ñëw fii nii. Bu waa yàgg nañ, bu waa Camara baax, continuer leen ko. Lii laa amul lu ma leen di wax. Sant naa leen, gërëm naa leen. Ñi nga xam ne nag ñu ngi def vidéo ci man, ay ñoom Talla ba si kii toog Pape Sarr ba si Lambalog, du ma jóg di ko sant, ak borom picc bi ku ma doon ñaanal pour mu rëcc. Ndeysaan, borom picc bi.
Mooy borom tisi yi.
Grâce à Allah.
Mooy grâce à Allah, mooy kiy jaay tisi yi.
Kuy jaay tisi.
Waaw, ndeysaan.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Pape Laye, ndeysaan, depuis mu ñëw ba léegi tey jii nii su ma to sax du bëgg ma laal ko.
Ndeysaan, Pape Laye ku baax, mooy borom Milano shop.
Wala.
Mooy borom Milano shop. Waaye.
Tey rek si place am laa añee.
Pape Laye.
Bëggul ma lekk fenn.
Ndeysaan.
Mais sant nag sama karamoko yi ma jàngal. Ñoom ñëpp, man rëccu ma li ngeen ma jàngale, parce que gis naa ko ni koy daan soxla. Jàngale ñu ma fenn de, te maa ngi siy jëriñu. Ini ko jàpp ma ni tey jii nii man maay champion, maay chef de. Mais nag ci kaw loolu yëpp, ku si bëgg jàmm danga koy am, ku si bëgg fitna tamit danga koy am, parce que kenn mënu lu ma si dara grâce à Allah. Mais gën leen góorgóorlu laa leen di wax. Waxuma leen lii pour tey jii ni ragal wala lenn, on s'en fout. Ku ma si wéetal ñu seexe ko tey jii ni ñu jëflante ci xam-xam bi nga xam ndax Bamba xam na wala xamul. Mais lii nii affaire réew mi la, nañ booloo, nañ doon benn. Ki xam Fatiha sax am ci secret dóoral, du pour Bamba, pour réew mi la, ñëppee kontaan. Man sant naa leen, gërëm naa leen. Tey dama gis ni rek tey jii nii da ngeen am xam-xam ba pare di ñaari xel si loolu, moo tax ma ñëw wan li ma Allah may, ndax xam naa ni su ma ko defee di ngeen bañ, ku si nekk dina wone leneen. Mais doole bi yëpp wane leen ko si équipe bi bu dee am ngeen xam-xam, ndax lii ñun ñëpp ñoo dëkk Sénégal. Après bu ñu paree, ku ne na jaar gauche, jaar droite, bu leen mënee sax ree leen. Mais lii mbiru Sénégal. Gis naa nag seen yéene ni changé ngeen ci ñoom gàcce. Bu amee victoire, seen doomi ñoom victoire. Ñu ni koy dans ko nañ jàppale fii, man fii laa dëkk, ngeen baal ma, ñu ni koy dans ko du xeeb wala leneen ak leneen. Mais il s'agit ku si nekk tey da ngay defar sa mbaar boo xam ne boo génnee buy taw danga fay mën a nekk.
Ngay tapote waaye tapote.
Man fii laa dëkk, kon jàppaleen si soma yëpp. Mali toog na, mais Sénégal mooy Mali, Sénégal mooy Mali, Mali mooy Sénégal. Ñu ni koy dans ko. Jërëjëf.
Waaye faw mu am nag parce que sonn nga.
Xam nga ñii si ñoom laa jàngee. Wax naa leen ko moom muy Mali. Ku dégg lii nii faaw man ak lu mu mënti doon dayo bu ma Allah may, faaw mu respecté loolu, parce que si soomaay laa bokk. Ñooy suma karamoko, ñooy sumay maître, ñooy suma lépp. Jàngal ma loo xam ne mënatuñ ko nangu. Kon ñooñu Bu seen géwél ñëwee tee di ma way si, ah, yar moo war a feeñ foofu, ndax ku la xamal baa mënu ko fay. Ndax Bamba, wax naa leen ko, dafa bëri bagage, teen bu ne naan naa fa. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Mais li ma leen di wax rek, Bamba amagul victoire de, ñëpp ñu jàpp si. Kon yéen ñi may seetaan ak ku mu mënti doon, doole rek laay ñaan, soxlawu benn xaalis boo leen may jox, ndax maa ngi sant Allah, kenn yoralu ma suma kër. Mais loo xam ne lu ñëpp bokk la, sarax bu mu mënti doon, nañ si àndandoo participer, ñu jógandoo demandoo. Yéen sëriñ yi nag, gis naa yéene bi ngeen def, gis naa seen liggéey, gis naa seen taxawaay, gis naa ne tey jii nii jàpp leen ni Bamba lañ jiital, déedéet, da ngeen jàpp ni yéen ñëpp lañ jiital. Kon man loolu kontaan naa si, parce que gis naa seeni ñaan, gis naa ni gars yi tey jour yi ñëpp teewuñu benn jour. Bu leen fàtte ni Mali tamit da doon ñaan, yor ay xërëmkat, yor ay borom kebi saba, borom laturu, xam naa fa. Mais teewul tey ji nii yéen ñi fi nekk ngeen gën a gëm seen bopp, xam ni tey Allah ànd na ak yéen, ndax kurus ngeen xam ter toog di tudd aaya wala ngay tudd turu Allah, tey moo ñu may ndam. Kon bu leen xeeb li ngeen am, seen arme la. Man gis naa ko, nangul naa leen ko, ni koy dansa ko nañ àndandoo andi équipe bi, andi coupe bi, jàppale équipe bi. Parce que yéen a ma ko jox, yéen a ma jàngal, mais dama waxoon lu leer, basi dëgg la, nangu naa ko te lu wér la, ndax si laa toog. Mais xeex bi may xeex tey jii nii pour drapeau, ñu respecté sëriñ, ndax sëriñ comédie lañ ko téye léegi. Man loolu laay xeex. À suivre, maa ngi ñëw.
Nga bàyyi loolu xel numéro bi nga xam ne moom lañ def ci kaw mooy 0
Waaw, boobu noonu. Moom moo jëm ci wàllu sarax yi. Wax dëgg Yàlla, mi ngi nii de, ak gars yi mu àndaloon yépp, manqué wu ma benn yoon sarax. Ma ne lii la, ñu ne c'est-à-dire damay ne lii la rek, ñu andi ko teg ba sànq rek.
Ndeysaan.
Saa juum ci càkkari bi dem def fa xorom. Te 2 heures, 2 heures sarax bu ñu war a génnee. Mu jaawale suukar bi ak xorom bi def ko ci saa si. Sa waay lijjanti na waat, def utiwaat beneen, te biti yëpp teg na, mu dem jëndaat suukar, defar ko ba mu normal.
Mooy sama devoir.
Kon tey ñii bëgg nañ réew mi wala loolu rek da lay wan ni yaa ngi def, am na ñeneen ñu ngi sax nañ jàppalante ah. Ñu koy dans ko si Mbomba.
Tani ko nii.
Yéen Sénégal ngeen nekk.
Kon
donte ngeen doon ay bambara.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice. Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but, qui était contré avec le brin de réussite qui